Nekk ci thème bi nga xam ne moom la ñu andi tey, ñu déglu sa xalaat laataa ñuy commencé jël téléspectateur.
Man li ma déglu ci ñi wax yëpp, waxtaan dafa yaatu lool, ndax dañu tudd problème bu jiitu doomi aadama, tudd problème boo xam ne moom doomi aadama juddoo ndoor, tudd problème bu màggandoor ak doomi aadama, tudd problème boo xam ne doomi aadama dafay dee bàyyi ko fi. Donc su ma bëggee wax ak ki may déglu, dama ko koy tënkal ci ñaar. Dama ko naan dafa am ñaar yu Yàlla bind, wax ñu ko ba pare te wàccewut ko ci àddina, mooy indi problème bi. Mooy noppaleku, relax, ak bànneex amu fi. Léegi su fekkee ne yow da nga bëgg a noppaleku te noppaleku amu fi, dina la yóbbee bëgg càng, dina la yóbbee ñàkk yar, dina la yóbbee ñàkk kilifa, dina la yóbboo nawloo sa bopp, ndax da nga bëgg a noppaleku. Mu ngi mel ni xale bi nga fekk mu toog, xamut ne toog bi mooy coonoom, waaye dem yónnentu mooy noppale ko. Nga yónni ko, mu ne la: "Tonton Benoît, dama sonn, mënuma dem", wala escalier yi dafa gudd. Boo dëkkee cinquième, sañatoo yónni sa doom te neexaloo ko, parce que doom ji bëgg na noppale ko te noppale ko amul àdduna. Mag ñi suñ ñu daan yar, dañ lay njëkk a gëmloo ne àdduna coono la. Balaa ngay mën dox leen lay yóbbu ci tool yi. Boo fa jógee ñu ne la taxani, di la former pour yaram bi bañ a miin noppale ko, ndax amu fi. Suñ la daan toggal, duñ bëgg mu neex, ndax bànneex amu fi.
Ah.
Su ma waxee bànneex amul ci benn jotaay, benn waay na ma: "Ah, jigéen neex na de." Ma ne ko: "Bala nga xam ne neexul nga daan. Boo fa paree rek pare nga ci. Dab sa bakkan moo am, waaye bànneex amul ci àddina." Ndax su fekk
Benn bàyyi ko ngir Yàlla mu def.
Dama ne ndax na daw la wax.
Déet.
Non, dama ne.
Kii moo kii.
Benn, s'il te plaît.
Dellu ci kàddu gi nga ne.
Déedéet, demal rek, demal rek.
Nekk ci ginnaaw benn nee na déggul.
Ah, benn dégg na bu baax.
Monsieur Diame dafa daan wax kii n'a pas compris.
Yéen ñaar ñi.
Il n'a pas Waxal, moom moo ko wax.
Dégguma lu mu wax.
Dama wax ma ni.
Non, kàddu gi nga wees rek sama koy laajte rek doy na.
Bànneex amul ci àddina.
Waaw.
Am ku ma laaj, mu ne ma: "Danga ne bànneex amul, mais jigéen neex na."
Neex.
Ma ne ko: "Bala nga xam ne neexul nga daanu."
Daanu naka?
Yeggale, bu ko tontu ngir Yàlla, demal rek, bul faale ñaar.
Sooy sëy ak jigéen.
Waa Cheikh, yow loolu du thème bi yow.
Bàyyi jàmm, dafay wax.
Ni nga ko waxee.
Mais Sofia xamul.
Ni nga ko waxee, ça ne se pour moi ça ne se dit pas.
Waaw, d'accord, il a mais tu as compris, laisse-le terminer.
Vas-y.
Ah, comprendre.
Waaw.
Léegi xam nga li mu lay wax.
Soo ma ne lekk.
Xam naa ko.
Ay bon waa foo nekkoon.
Parce que li ma waxoon, foogoon naa ne du ma ko dégg nii quoi.
Dafa am beneen tur.
Ah. Mais Cheikh, vas-y.
Cheikh, continue. Yéen ñaar ñi, bàyyi leen ni ngir Yàlla.
Donc, Soo ma ne lekk neex na, ma ne la bala nga xam ne neexul nga suur, ñu tegal la lekk, ci ngay xam ne lii neexul. Lépp dab sa bakkan.
Li mu la xëy.
Système yi doomu aadama bi dem na ba soxla lekk ak naan, jox ko mu lekk nga continuer, mais du lekk moo neex. Donc fépp foo bëgg ne, fépp foo xalaat ne lii neex na ci àddina rek, da ngay dem ba gis ne lii neexul. Léegi nag soo bëggee bànneex, dana lay yóbbee nga jaay sa ngor ngir ne nit ñi di la romb, "Eh, diw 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 jar na ko." Donc kon jar na simmi sa awra ci internet bi pour nit ñi gis ko. Yéen gis ngeen Cheikh Ahmed li mu def, gis ngeen Sofia li mu def ngir nit ñi tudd la, parce que foog nga ne loolu mooy bànneex. Loolu dina la jaral tey nga dem bay naan sàngara, di màndi, di yuuxu ngir déborder boobu ngay def nga jàppee bànneex.
Ñooñu ma yaakaar ne aw tur nañ koy wute.
Non, tur bi pour bànneexu la.
En tur bi.
Pour bànneexu leen ci Moo tax ñuy ku ne ak sa façon, kii di xaweeku, kii di ñëw ne waxi dof laay def, kii di taxaw di tudd ay awra, kii di saaga.
Moo tax ñuy xaawee ko noonu ci
Mu nekk phénomène yoo xam ne dafay bari ci àddina. Ñaari problème yii moo ñu ko yóbbee. Waaye bu ñu wóoroon ne noppale ko amul ci àddina, yenn coono yi duñu ko jaral. Bu ñu wóoroon ne bànneex amul ci àdduna, dara duñu ko jaral. Ndax ku yéeg ba ci kaw, xam ne kaw neexul, da ngay wàccaat. Ku toog ci suuf, namu suuf ba ne da ngay yéeg, boo yéegee di nga wàccaat. Kon suñ vocabulaire yi, suñ xamee ne àdduna amul bànneex, amul noppale, léegi lan moo ñu war?
Su suuf nekkoon golo du yéeg de.
Léegi su fekkoon ne xam ne ñaari munta am, donc su boobaa la ñuy doon ñu am dignité, ñu am personnalité, ñu am lu ñuy bañ. Su boobaa nag ñu am jom, am ngor, door a mën a am diine. Parce que ñàkk yar gi ngay wax du ci xeet. Du ne soose yi ñoo yara de ko, wolof yi yaru. Du ne pël yaa yara de ko, njaago yi yaru, non. Du si nationalité. Xamadi gi nekk Amérique moo nekk Sénégal. Kon problème bi du xeet, du nationalité. Léegi ñu ñëw ndax diine la. Jullit yi dañoo xamadi, chrétien yi xamadi, juif yi xamadi. Kon nekkul diine. Léegi su dee nag diine fajatul problème yi àdduna, xeet fajatul problème yi àdduna, nationalité fajatul, léegi lan mooy solution?
Léegi lan mooy dindi nag Maanaam safaan boobu nga xam ne am na nekk ci biir askan wi, te nga xam ne waxuma la ñiy yootu réew mi di ko xëccoo, waaye ki toog ci réew mi sax mënu koo dindi, mënu koo faj. Man maa la ko wax, mënu régler problème boobu.
Li ko def mooy.
Mënu ko régler.
Li ko def mooy, yow yaa ngi bëgg waawi ki nga xam ne nim la nangoo joxee waawam, loolu du jur waaw. Ça veut dire que tey Sénégal munoo politiquer. Bu ngeen ma falee, benn jullit dootul naan sàngara. Bu ngeen ma falee, kenn dootul fecc. Bu ngeen ma falee, murit yi damay fexe ñu doon murit, laayeen yi doon laayeen. Bu ngeen ma falee, du ma may kenn dara, ku liggéey du am. Munoo ko politique. Te lii mooy dëgg, lii la réew mi soxla. Nan ngay politique? Dinaa, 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 dinaa. Bu ma nekkee xale dama daan dégg: bu ngeen ma falee, dinaa leen tegal micro yoo xam ne da ngay ngaang rek, wax bi di dem ci benn rajo. Dama ko daan dégg. Donc kon yow ni ngay laajee carte sax, da ngay fen nit, parce que fen bi si la la mën a joxee carte. Yaa ngi koy wax loo mënut. Ku la dig loo mënul rek, fa la première fen doore.
En fait dinañ ko wutee ndomboog tànk.
Waaw.
Ak fi bëri.
Dañ koy wutee ndombo tànk. Léegi boo ko amee nag, ki la doon, maanaam ki la ki nangu woon jox la kartam, xam na ne yaa ngi doon fen. Yow mi ko jox sa carte, xam nga ne day fen. Léegi ngeen ànd, nu ngeen di dimbalante. Waaye Sénégal fii, ku fi politique dëgg gu wex xat, doo am dara ci réew. Même
Faaw nga waxub safaan.
Faaw nga waxub safaan, indi ñaar yi ëpp solo, mooy sabar ak ceeb bu tooy.
D'accord.
Encore pour mu mën a dem.
Léegi ñu ñëw ci ñàkk ndigal gi.
Ñàkk a dégg ndigal bi, lépp lu koy waral.
Ñàkk a dégg ndigal.
Ñàkk a dégg ndigal ci côté bu mu mën a doon. Xam nga xale, ñaar mënuñ koo yar, kenn moo ko mën a yar. Su ko ñaar di yarit, kenn ki day àbbu jikko kenn ki. Lu ma bëgg a wax foofu mooy munoo joxe sa doom muy jàngi daara wala école, ngay woo xale bi di ko laaj bonuwaan nan la lay yoree. Du xale bi nga ko war a laaj, ndax coono foog mu fekkee ko. Ñaar ñoo gën a am solo ci àddina, te lépp Yàlla koy maye, muy xam-xam ak wërsëg. Fi ñu joxee borom xam-xam bi xam-xam, fa leen tibbalee borom wërsëg bi wërsëg. Moo tax ñoo moom àdduna. Moo tax man du ma bañ ñu respecté borom alal, parce que alal ji moo tax ñu war ko respecté. Dafa am alal. Ndax diine jii ñu nekk ñuy lislaam be, lenn rek la alal fekkeewul, mooy wax baati seen juma. Boo amul xaalis doo ko taxawal. Man ak yow génn neen ci asaka ndax amuñ. Su amul xaalis doo mën a dem màkk. Boo oroon ba ngoon amoo loo ndogee sa wàccee na la weeru koor, ndax amoo loo lekk. Kon suñ diine ji dafa laaj xaalis. Kon borom xaalis yi, cër bi ñu jox suñ sëriñ si leen leen war a jox, ndax am neen alal. Lii moom ku ko bañ da ngay sonnal sa bopp. Ndax den ko misaal ne àdduna ñaari tànk la: ndeyjoor mooy xam-xam, mooy tegu ci kanam, xaalis ñëw ñu dem. Donc kuñ borom xaalis bu ñu fi respecté, c'est normal, ndax am nga alal. Borom xam-xam Non, noo ko amee beneen débat la, waaye alal ji laa wax.
Ak noo ko amee.
Soo
Alal ji mën naa ñàkk lew.
Man xaw ma ko. Li ma xam daal mooy xam-xam bi tam mën naa am yow da nga ko am parce que da nga bëggoon weerante, mais am nga ko rek, neen la ko respecté.
Waaw, mais xam-xam moom, xam-xam moom amul lew ak ñàkk lew. Xam-xam moom Alal nag dina ñàkk lew.
Non, mën na am. Non, xam-xam mën na ñàkk a lew.
Dañ la war a respecté parce que da nga am alal, donte jaaykatu drogue.
Non, même ma leeralal la te avancé bu ñu maanaam tey mandute.
Xam-xam nu muy ñàkk a lewee.
Maa ngi ñëw ci loolu. Mandute mayut la nit ki am alal ngay lijjanti ndax lew na. Du mandu.
Dañ koy xam, dañ ci teg suñu bët.
Non, mais lu ma bëgg a wax mooy yow tey mënumaa xam sa yére foo ko jële.
Parce que aw ma alal.
Non, mais li nga sol xaalis a ko jënd.
Parce que yére du alal.
Mais sëriñ bi.
Attention, yére du alal de.
Yow yaa ne.
Cheikh la tudd, Cheikh.
Cheikh. Yaa ne gouvernement bi, ku fi politique politique bu lew doo dem.
Non, waxuma gouvernement bi.
Non, pas gouvernement bi, ku fi ut tànku nekk président.
Dama ne Sénégal Ku fi ut ndomba tànk ci dëgg doo ko fi am.
Sénégal gi, waaw. Yaa wax loolu.
Waaw.
Léegi suñu gouvernement yi, naka la fa nit mun a am milliard?
Naka la ko fa nit mën a amee milliard ci biir gouvernement bi?
Si liggéey rek, Waaw.
Ci yow kenn personnellement?
Waaw.
Man xaw ma ko.
Léegi kooku bu ko amee, dañ ko war a respecter ndik loolu.
Non, man xaw ma ko. Su ma leen xaw ma ko, mënoo avancer si question parce que xaw ma, nekkuma ci gouvernement.
Ah, mais yow yaa ne non, attends, bul daw wax nag.
Non, daw ma ko, dama xamul.
Effectivement.
Kuy liggéey fii, est-ce que mun nga am milliard?
Non. Xam nga, laajte li ci gën mooy tontu. Tontu bi mooy xaw ma.
Nee na xamu ci dara.
Ba pare nga toog ne léegi.
Non, li ma lay wax laa xam, mais li ma laaj xaw ma ko. Xaw ma ku nekk si gouvernement nu mu mën a amee milliard ak nu mu ko mën a
Ku fi nekk si suñu gouvernement am milliard, da nga ko sàcc.
Yow yaa ko wax.
Waaw.
Man waxuma loolu parce que xaw ma loolu, mais ma wax li ma xam.
Si war nga ko xam.
Mën naa continuer ci li ma xam.
Non, war nga ko xam parce que xam nga ne salaire mayul nit milliard.
Mais man xaw ma sa sant yow, te ñu ngi toog ñaari yoon bi mooy ñaari yoon. Xaw ma
Non, mais xam nga ne salaire mayu fi nit milliard.
Non, man xaw ma loolu parce que aw ma salaire.
Tu ne veux pas comprendre ça.
Waaw, lan moo la leer na da ko sàcc yow?
Mën naa continuer.
Ma ne li ma ko wax xam na ko.
D'accord, li ma bëgg Non,
Lan moo la leer ne ak càcc la?
Man ñii dinañ ma rey.
Père, li ma bëgg a wax mooy.
Dégg moom ban preuve la am ci ne ak càcc la?
Non, xëy na moom mu ne xam na ko, man xaw ma.
Da ngaa gis kenn ku sàcc?
Adduna kenn dajalul lépp.
Aïcha.
Gis nga kenn ku sàcc?
Papa, nañ bàyyi Cheikh mu yeggale.
Bàyyi ko mu yeggali.
Baleen milliards yi.
Donc li ma bëgg a wax mooy.
Da nga fee gis kenn ku sàcc?
Ñàkk yar gi.
Mooy ne yow yaa ngi war a yilif koo xam ne ni nga ko bëgg a yilifee, soo ko yilifee mu daw la.
Ah.
Aha.
Léegi bu la dawaan, société bi ñoo la koy delloo. Bu njëkk ku dawaan sa kër ngir dóori nit, den lay gàddu teg la place, dem laaj sa baay lu tax mu dóor la, mais yow doo ko fekkee. Léegi nag dañuy indi xale bi ne wax leen xale bi mu wax. Mu ngi mel ni man biñ ma daan yóbbu daara may daw, nu ma mën a layee ba du ma dem daara ja lay layee. Léegi da ngay joxe sa doom tey laaj xale bi di ko jox téléphone ci pet, laaj ko lu xew. Te xam-xam fu mu mën a dugg coono ñëw. Munoo am xam-xam te coono fekkeewu.
Te àddu teg coono amul.
Benn ñu sonnal la wala nga sonnal sa bopp.
Waaw, amul.
Ndax valeuru xel xam-xam la.
Waaw.
Te Yàlla du mayee lu bari, dafay jaay. Lii Sëriñ Tuubaa am da koo jënd. Li keneen keneen am da koo jënd. Yow ni nga mel da nga koo jënd. Dafa am loo jomb, am loo bàyyi, am foo teg sa tànk ba yegg si fii ba doon ki nga doon.
Sëñ Modou Habib nee na ku la ko yombal ku nekk moo la ko xañ.
It requires sacrifice. Léegi kon nga gis ne tey li tax ñu manqué kilifa mooy kilifteef bi su buggee sang càng bëgg bànneex war laa yilif yow, te nu mu lay yilifee dafa war a tàng, parce que kilifteef ñaar la: da ngay téye et téye ndox mu sedd.
Sëñ Modou, waaw.
Boo bàcc bàcc la ba mu diis nga tuur ndox mu sedd. Boo amee ndox mu sedd kese doo yar, boo amee yet kese doo yar. Moo tax lislaam da lay dig lu bari ba pare dig la rey. Soo amee jabar njaalo dama lay rey. Lislaam rey na, xam nga, mais tam nee na la boo ooree bisi nangam ma fay la oori at. Kon islam kaaneeg suukar la teg ngir yar la. Léegi su fekkee nag yar bi yëpp neex la la, bu sa doom jotee sa doo ko wax dëgg, da nga ko naan ah bul faale bonuwaa, xam nga moom rek kaay toogal rek, baax na, Yàlla baax na. Mais bul faale bonuwaa te xam réglé woo digganteem ak bonuwaa ci dëgg du dem. Balaa jàmm di am dëggee, moo tax jàmm duñ ko ñaan, dañ koy jëf. Munoo julli suba Yàlla nañu Yàlla may jàmm pare taxaw saaga Macky Sall, ci kaso gi nga jëm. Munoo julli ñaan jàmm pare saaga Serigne Babacar Sy, ci den lay dóor ba nga nooy. Jàmm duñ ko ñaan, dañ koy jëf.
Mhm.
Da ngay jàmmal sa bopp, jàmmal nit ñi, jàmm ñëw ci yow. Yooni jàmm la ñuy ñaan Yàlla teg la ci, mais jàmm dañ koy jëf. Kon nga gis ne li waral problème bi yëpp ñàkk yari mooy kilifa gu ragal àdduna. Parce que doom ju mënul dara, boo ko waxee dara ragal mu saaga la, doo ko wax. Moo tax man ma daan wax ne Sénégal ñu may roy du bari, waaye ñaar am na luñ ma doy, mooy ragaluñ ku leen saaga: Serigne Abdoul Aziz Sy Junior ak Ahmed Khalifa. Luñ bëgg a wax, boo leen saaga ñoom seen yoon nekku ci. Den ma neex ci loolu, luñ bëgg a wax wax ko. Donc da ngay gis ne tey dineen la ragal a yilif ngir bañ nga saaga. Boo amee alal nag coow li bari, boo amee xam-xam ñu ne intellectuel la, lu mu def xam na ko.
Boo amee alal kay doo neex yëpp, ndax dañ la war a respecté comme ni nga ko waxee sànq.
Den la war a respecté, mais da ngay yilif nit.
Ak noo ko mënte amee.
Xaaral, point bu importance nga laal.
Quelle réplique?
Ah
Quelle réplique?
Waaw, si c'est dama
waaw, soo amee alal doo neex ji.
Yegg non, yeggaguma woon ci noo ko amee.
bëgg comprendre.
Ci alal ji laa yem, mais dama la bëgg a wax ne da ngay yilif nit, respecté ko.
Waaw.
Yonent bi dafa respecté saxaaba mi parce que moo leen yilif. Ki nga yilif yaa koy yar, koo yar moo yor sa jikko, mooy sa seetu. Boo taxawee sa bopp ngay gis. Su ma doom ji jigéen ji ma bàyyi si kër gi dama ko respecté. Bu may nuyu dama koy nuyu ak attention parce que su ma doom la, man baayam laa. Dama lay yilif ba pare respecté la, man mi la yilif. Respecté la bokk na ci du ma nangu suma awra feeñ. Respecté la bokk na ci du ma fen sa kanam, du ma la dugal ci fen. Respecté la bokk na ci du ma la dig lu ma mënul, wala lu ma la dig danaa ko jéem ba nga xam ne su ma bàyyi jéem na.
Mhm.
Munoo yilif nit te respecté woo ko, c'est impossible. Boo ko respecté woon, manque de respect boobu mooy tax moom mu delloo la ko, parce que respect seetu la, bi nga taxawee sa kanam rek moom ngay gis.
Très bien.
Donc déedéet, parce que respecté woo ko.
Nga ne boo ko yilifee doo fen ci kanamam. Même ci ginnaawam sax waroo ci fen.
Si ginnaawam nekku fa.
Waaw, mais waroo fen sax ba ci ginnaawam.
Non, waroo fen bu yow lay concerné, mais suñu waxee ci ki nga yilif laa wax.
Waaw.
Yilif lay wax quoi.
Su teewee waroo fen ci kanam, mais su demee yow la, da nga ko war a jomb.
Mhm.
Waaw.
Ndax biñ laajee sa yonantu
Tu donnes le
Kooku moom dëgg
jullit dina def
bon exemple.
exemple
nangam, daf na wax, mais daf ne du fen.
Ñëw.
dëgg.
Donc ki nga yilif, respecté bi nga koy respecté moo tax do sa awra du feeñ ci kanamam, doo tàccu ci kanamam. Boo feccee ba tourné sa daj ko, da ngay mbasa mbasa bàyyi mu wàcc, parce que ki nga yilif a ngi toog.
Waaw, doo fen tamit ci doo fen ci kanamam.
Moo tax Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mu ne dafa toog ak Gaynde Fatma Paris, mu ree ba bañuy feeñ. Mu ne ko ah da ngay ree? Mu ne ko Sénégal ree xaju fa ndax dama leen yilif, soo ree ñu yab la. Xoolal kuy denc ree ba dem Paris di ko ree, koo ko respecté sénégalais muy sëñ Cheikh Gaynde Fatma.
C'est ça.
Lii ma wax, Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum moo ko nettali gàmmu ma dégg. Mu ne Paris leen toog muy reetaan ba mu ne ko ah yow sëriñ bi da ngay ree? Mu ne ko Sénégal dama leen yilif, ree xaju fa, boo yàggee ree ñu yab la. Kon problème bi ci man suma gis-gis, waxuma maa wax dëgg, waaye li ko waral ñaar la: bëgg bànneex te bànneex amu fi, bëgg noflaay te noflaay amu fi.
Mhm.
Yàlla da koo bind dig ñu ko aljana waaye amu fi.
Borom kër warul ree si njabootam.
Amul ci àddina.
War na ree ci njabootam kay.
Mbaa du ñu ne reetaan boobu dañ ko si yar.
Non, ak contexte waa këram.
Mhm.
Benn yar yarut ñëpp, ku ne ak noo koy yare.
Dëgg la.
Moo tax Sir Alex Ferguson, entraîneur Manchester, bi mu bàyyee entraîneur, dañoo laaj joueur am bu tudd Rooney, mu ne li ko jaaxal mooy ni mu daan sàmmee doomi adama.
Ñëwoon keroog.
Mu ne parce que Moom Rooney da ko daan merloo saa su ne, ndax su meree lay mën a football. Waaye naa ne buggul ku ko xas, mosu koo wax dara. Benn yoon la ko xas, mu fàddu otoom bi. Donc benn yar doo ko yaree ñëpp. Man tey soo ma gëddee doo am li nga bëgg ci man, mais soo ma defee ndànk-ndànk mun naa doon sa jaam. Bis boo ma wanee sa bopp ma jënd ak koo mën a doon nag. Del dem ci Yàlla di ñëw.
Ndax ab yar mën naa ñàkk ànd ak yar?
Déedéet. Olof bu leer nga làkk te dégg naa ko, déedéet mooy tontu bi.
Ndax ab yar mën naa ñàkk ànd akub yar?
Mënul nekk.
Te tey nu ne fi mu ne yaral waaye bu sa loxo laal.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ragal àdduna rek. Xam nga bu njëkk dama leen ne boo dóoraan sa doom, société bi ñoo la koy delloo. Léegi boo dóoree sa doom, société baa koy làq, protéger ko.
Waaw, donc ko protéger.
Da ngay dóor sa doom, ñu gaañ ko, ñu ne la waru koo gaañ, dafa mesa, association yu jóg. Mais xale bi nga bañ ñu gaañ ko, ëllëg mu ngi ci nguur goo xam ne dinañ ko takk ceen, nëbbu ko njabootam ba du mën a sëy ak njabootam diiri 2 ans parce que dafa def benn
Mais pourquoi ñu war a gaañ xale si yar?
Non, xam nga tey mën naa doon wax ak yow ba wax wax bu la blessé, mais intention bi du woon blessé la. Tey mën nga dóor xale, tey woo ko nga gaañ ko.
Mais yaa ko dóor.
Yaa ko dóor, mais maa la ko wax mu gaañ la.
Da nga ko jubbanti.
Mais jubbanti bi moo tax mu gaañ la.
Jubbanti.
Maanaam yow sa doom soo koy dóor, yaa ngi ko ëmbal mbëggeel goo xam ne bu ko xamoon dóor yi du ko saf. Mais da nga koy dóor parce que da nga ko bëgg. Soo gisoon sa doom ju jigéen di def lu jaaduwul ci jigéen, am na nu tension bi di toll ak jëf ji, da nga koy dóor ngir mu xam ne lii jaaduwul, mais dóoroo ko parce que da nga méchant.
Pas dóor.
Mais dóor boobu mën nga ko gaañ accident.
Pour suivre seen logique aussi.
Nga ko gaañ.
Pour suivre seen logique aussi, doom mën nañ ko jubbanti te duñu ko dóor.
Ah.
Mën na nekk.
Moom mi Am na kilifa boo
Mën na nekk.
Jafe na.
xamante ni ci kër, mën naa ko citer. Serigne Saliou. Ay ati at yar na ay ndongo.
Waaw.
Te loxoom laalul, te période boobu muy dund. Waxuma ay droit de l'enfant de. Nga xam ne maîtriser naa ko ndax ci association laa ne. Mais tey man ni may wegee xale, ci moom laa koy xoolee.
Waaw, d'accord.